Hong Kong.
Hong Kong lu fa Lu fa toj?
Ndiaye, Hong Kong ngay toj. Xalaas Express laa di jox nii, mais fii sax du palaasam. Hong Kong, ku am soxna di doxaan, buñ la jàppee dañ lay rey.
Loolu fu mu am?
Hong Kong.
Ah.
Léegi nag règlement boobu laa doon xool ba xam yéen ba pare ngeen pour mu ñëw ci.
Ci réew mi. Aba, waxoon naa la booy bi dafa impoli.
Fan nañ dem ci classe bi njëkk. Ndiaye tiit gu mel nii, Ndiaye tiit ko mosuma ko gis ci àdduna.
Xam nga
Déet, damay xaar information bi daanu parce que man li nga yëg dama ko yëgul fenn, moo tax ma bëgg a xam.
Booy jaay booy dafa bu xamal ni dafa am ñuy dawal, ñuy déglu émission bi te dañuy dawal.
Hong Kong daal fi ñu toll nii, Ndiaye. Fii lañ toll, xaar moom la ko sax nga mën koo xool balaa nga yaakaar mën naa ko inventé. Hong Kong daal la ngay wàcc moom. Ndax xale yi naan Hong Kong ngay wàcc ba zéro. Hong Kong daal fi ñu toll fii lañ toll fii. Hong Kong daal, Ndiaye, ku fa am jabar infidèle wala yow ak sa maîtresse ba yëpp.
La loi autorise une femme à tuer son mari infidèle et sa maîtresse.
Waaw.
Li Hong Kong la xewee.
Hong Kong la xewee, waaw.
Heureusement qu'il y a une distance énorme entre Hong Kong.
Dama doon laajte, ma ni man damaa laajte ndax yéen da ngeen a noppi ngeen pour adopter loi.
Noppi nañu, noppi nañu, pare nañu pour adopter loi. Armée yee nar a fees rek. Wuy ma.
Waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi ko fiy junj ci xalaas.
Waa jàng di jaay ja.
Waaw.
Ak jabar ja.
Ak jabar ja.
Joxal gaa yi ñu dem.
Doon benn histoire boo xamante ni sama diggante sama soxna ak sama nijaay. Sama nijaay boo ko sama yaay ndey ak baay, ñu dëkk Kër Moussa ak sama soxna. Man dama nekkoon bitim réew. Bi ma ñëwee vacances 2016 ñibbisi, nekk sama kër nijaay, man ak sama soxna boobu noonu ma takk, boo takkaguma ko. Mu dëkk fa ak sama mag yu jigéen. Ma dëkk, ma ñëw vacances nekk ak ñoom ak sama nijaay bi. Ñu nekkee ci kër gi, maag soxna si ñu bëggante, parce que man ak soxna si ay doomi ndey lañ, suñ ñaari yaay bokk ndey ak baay. Ñu dem, ma ne dama koy takk, sama mbokk yi ni ma defal ndànk ba ci kanam, amagoo dara bay takk soxna. Te xaw ma lu tax soxna si man dama koy takk. Ndekete boobu soxna si daf ma liggéey ba xaw ma fu may nekk, ba moom rek laa gisoon. Jëm kaw jëm suuf, ma takku ko. Ma ne dama koy takk, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisi Espagne am fi 6 mois, takku ko soxna. Ñu nekk di sëy. Suñ sëy bi neex, dara amu ci. Ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, affaire yooyu noonu. Ñu dem ba benn instant, ba dernière année bii nii, sama soxna commencé di amee changement yoo xamante ni pour comprendre, chaque jour di ma jàmbat ay biir yu métti. Guddeeg bëccëg sama biir day métti nii ak naa, ma yaakaar ni gëj a sëy bi mu gëj a sëy moo tax. Sama nijaay bi bokk sama yaay ndey ak baay, bokk ak yaayu xale bi ndey ak baay, mook sama yaayu soxna ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam sama nijaay boobu ak sama yaay ak yaayu soxna si ñoo bokk ndey ak baay. Ci dama sama nijaay bi woowee ni yow sa soxna mu ngi fii nii, lu mu am maa ko defal, lu mu sol maa ko jëndal, maa koy defal lépp. Ni ma nag sa soxna boo nekkee fii mënuloo ko dara, dina dem ba day découragé wu. Ba ma xaw ci jot ak moom ni ko sama soxna boo ko defalee da nga ko war a defal parce que yaay nijaayam. Bu ma nekkee fii nekk ci ay jafe-jafe, moom moo ma bëggoon dugg ci man ba ma takku ko. Ñëpp taxaw ni ma déet, ma ne waaw, wan ko ngor goo xamante ni bul comprendre. Te soxna si lu ma am dama ko daa bokk ak moom, di ko yónnee xaalis. Boo ko yónnee xaalis mu ni bu ko yaayam laajee mu ni ko Fall du ma yónnee dara wala yorul xaalis, affaire yooyu noonu. Sama nijaay wax ma loolu, ñu jote ci bàyyi. Ñu dem ba benn moment sama jabar jóge Dakar, jóge Kër Moussa dem Dakar. Ma joteeg moom ci loolu, wax sama nijaay bi ni ko nogoy fu mu dem xam nga ko. Mu ama sama nijaay complice boo xamante ni bul comprendre. Te booba soxna si mu ngi dëkk sama kër maam, parce que bi bëggante moom sama kër nijaay bi lañ nekk, mais bi may avant may ñibbi dem na sama kër maam. Léegi moment yooyu noonu bu xëyee sama kër nijaay bi la ñuy des, ñu dugg ci yu nekk. Sama nijaay bi ñu doon complice, mu koy leb, ñuy leb ay pamekaas, affaire yooyu noonu, sekk affaire de xaalis yooyu noonu et tout ça ci turu ndaw si. Parce que soxna si wax ni ma dama ñëw fii pour noppalu parce que coow yi dafa bëri nangam sangam. Ma ne ko ah, munum waaw. Sama nijaay ma laaj ko, munum xaw ma, ma jote ceeg moom. Ñu defal une semaine, sama nijaay bi moom en personne moom waat ni ma sa soxna loolu doon def Dakar. Ma ne ko la doon def Dakar? Mënu ma da doon lijjanti visa parce que dafa am suñu benn mbokk bu nekk Espagne bu soxla woon benn coiffeuse la quoi, mu soxla woon benn élément, te comme loolu lijjanti visa. Ma ne ko sama jabar di lijjanti visa, tàggoo ma, yëgalu ma, tinu ma, yow la koy wax ngeen teg seen i dil, nga yabal ko di ko jàppale ci affaire. Ma lay waxoon ngeen ma xaw ma, tey nga taxaw naa ma li may wax lii la fa doon def, te yow yaa ngi te moom nungu ma wax lu mu fa doon def ba léegi. Ñu dawalaat tuuti ay mois de juin bi passé, sama nijaay ci boobu woo ma ni ma dafa am benn sëriñ mu ñëw ci kër gi, comme sa jabar day feebar feebaree biir yi miti te yow yaa ngi foofu am ay jafe-jafe. Sëriñ bi nee na dafa am ay liggéey yu bon ñu def seen diggante. Ma ne ko léegi yow loolu lu ci solution, moom mën na dindi liggéey yooyu noonu? Mu ni ma moom nee na il faut que ñu tas sëy bi, maanaam ma tas sama sëy ak ma fasa sama jabar, ak ni ma ci pet ñu wut ñaari seede yu discret ak man ak yow, yow yaay wax ak sa jabar pour ñu tas sëy bi ba soxna si jàpp i dañ ñu taxaat ko. Ma ne ko loolu la, mu ne waaw. Ma ne ko loolu du ma ko def ci àdduna. Te fekk laata ma wax loolu waxtaan nañ ak soxna si, du réer ak soxna si, lu mu dugg mook soxna si xam na ko, parce que sekk nañ mbir yoo xamante ne nii ci laay ñëw léegi nii. Ma wax ak moom, mu ni ma li la Malick wax moo fi nekk, di nga ko def ci nii wala ci naa. Ma ne ko ah baax na. Ndekete moment yi sama nijaay di ma wax naa man Sa jabar da biir yi miti affaire noonu, sëriñ bi ne foo ngeen tas seen sëy ci pet takkaat ko. Ndekete booba da koo ëmbal. Ndekete lu mat un an et quelque, sama ndijaay, sama jabar mu ngi koy fekk ci kër gi di leen indil añ chaque jour, yenn fa ba ngoon mu nekk. Bu guddi jotee ñu dugg ci néeg bi def lu leen neex, sëy comme ku yor jabar, maanaam mu def ko jabar ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, mu gunge ko mu dem sama kër maam, parce que sama jabar sama kër maam moom néegam moom dong moo fa nekk, moom doomam mu ndaw ñoo fay fanaan. Ndekete li ma nekk foofu noonu yëpp bitim réew lu mat un an et quelque, sama nijaay mu ngi jël sama soxna, mook sama soxna ànd ci ak moom, ñuy tëdd guddi ak bëccëg. Njëkk na fi ëmb, ñu ànd mu avorté loo ko, ñu demaat ba loolu dañ mu ëmbalaat ko. Bi mu ko ëmbalaatee nag ba mu avorté, juste matul ay 15 jours, 20 jours, mu saña bay doo ko pare. Ci la une semaine ma jënd billet samedi, ma jënd billet samedi, mardi ma woo sama nijaay wax ko ko ni ko damay ñëw naa maan ndax am nga loo yore sa soxna boo ñëwee ay yeneen ak yeneen yu ma xamul. Fekk boobu rumeur yaa ngi daw ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ni mook sama nijaay ñu ngi sekk relation, mais kenn nangu ko wax. Ma woo sama jabar wax ko, mu ne ma waroo fee ñëw, sama jabar ci boppam waroo fee ñëw, te ma toog 3 ans gisuma ko, mun ma waroo fee ñëw, dafa am lu tax mënoo fee ñëw, te moom mënu ma wax lu tax. Ma ne ko laa wax lan moo tax mënu ma fee ñëw, te ma toog 3 ans gisuma la, yow sama soxna ngay feebar feebar loolu nga dugg ci ma am sama lépp mat ma ñëw pour tester la, nga ne ma waroo fee ñëw. Munoo wax naa la li ma lay wax. Ma xëy gis ay dàll di ko jëndal, laaj ko pointure am, mu ne ma kon yow caaxaanoo di rey boppam sa jabar naa laa bul fi ñëw. Ndekete boobu loolu la kabu fële, ndekete boobu mu ngi sañe, saignement bi sax dañagul, ndeke boobu deuxième avortement bi lay def. Léegi nag ma ne ko boo doon dee sax dinaa ñëw.
Xam nga lu ma lay ñaan.
Waaw.
Ba mu ñëwee.
Ba mu ñëwee.
Lim fi fekk.
Waaw.
Ak ni mu def.
Waaw.
Dencal ma ko ba suba.
Waaw, loolu mën nañ ko denc.
Luy loolu?
Dafa am lu tax.
Waaw.
Ah waaye yéen tamit nag Njaay nag see. Oh.
Dafa am lu tax.
Waaw. Xam nga lu tax? Kenn ku nekk na sant Yàlla, sant say waajur. Parce que démb dama am benn reporter bu bees boo xam ni xaw ma nu ma ko war a tuddee, xaw ma passe partout kee passe partout la.
Ñu koy woowee clé de Forbeya.
Ah.
Clé de Forbeya.
Waaw. Kooku moom clé Pa Wade la tudd, Pa Wade. Démb dañ ko yewaloon ci ay fàqmaan fàqmaan yi.
Da nga ko doon testé.
Waaw.
Pa Wade nga doon testé.
Waaw, mais dafa mel ne jàll na d'office. Njaay.
Phase de test.
Njaay.
Egg ci fàqmaan yi.
Waaw.
Waa ji dafa am lu mu wax lu am solo avant ñuy eggale histoire bi.
Waaw.
Nee na dama woo sama soxna.
Waaw.
Bëgg ko jëndal ay dàll.
Waaw.
Laaj ko sa pointure.
Waaw. Pointure dàllu jabar na war nga ko xam.
Jigéen ñi may dégg, ku ci sa jëkkër xamul sa pointure rek bëggu la.
Waaw.
Est-ce que mës nañoo séq waxtaan?
Peu importe.
Bu amee mais Ndiaye communication, Ndiaye sëy communication mooy base bi.
Waaw, mooy yow yaa ngi may rejoindre.
Waaw, ku ci nekk ci ñun.
Na jigéen bu ne woo sa jëkkër laaj ko sa pointure dàll.
Ndeysaan Ndiaye yaa ngi yëngal sëy yi.
Déet.
Am na ay góor yu yoo xam dañoo négligent ba xamuñu seen anniversaire soxna.
Attention nag la jigéen gën a soxla. Góor gu attentionné.
Voilà, non Ndiaye tey jigéen ñi soxla.
Gis nga ñàkk gis nga ñàkk am attention ci sa jabar wa sa soxna wala sa ay doom.
Ndeysaan,
Mi ngi tàmbalee ci di fàtte yenn détails.
Wallaahi dëgg la.
Tey.
Tey la ñu bari seen sëy di yëngu tey.
Waaw.
Autant aussi am na jigéen ñoo xam ne xamuñu seen pointure da tànk jëkkër.
Waaw.
Nañ laajante rek de.
Waaw.
Ndiaye man boo takkee samay bët.
Waaw.
Jox ma loxoy sama soxna.
Waaw.
Ne ma làmbal kii kan la, may la yaayam xam. Mais Ndiaye yooyu dafa compliqué de. Yi ngay wax nii.
Waaw mais non, Attention la rek.
Ndiaye en tout cas war nañu wax tamit ci ndijaay Ndijaay yi ak jarbaat yi ci biir kër gi.
Attention la rek. Histoire boobu moom dafa daanoogul.
Daanoogul.
Suba lay daanu, moo tax parenthèse la bu mu ubbi woon rek.
Commentaire, lii moom
Ndiaye.
Ba suba du nee na de dafa ñëw.
Ndiaye.
Ndeysaan.
Femme bi nee na ko bul ñëw. Am na lu tax mu ne bul ñëw. Forcé na ñëw na. Dañ bàyyi ba suba ñu xam mu ñëwee lu mu fi fekk.
Li may waxtaanee
Kon boog Ndiaye, il est 9h49, ndax xam ngeen fu seen doom yi ne?
Ayca.
Yaay Ami Diouf la tudd.
Ami Diouf la tudd. Sa papa?
Sama papa Baabu la tudd.
Fan nga dëkk?
Mbour laa dëkk, Mbour.
Lan nga def ba daw?
Daa am boo grand boo xam ne maa ngi moom ñoo fa nekkoon.
Waaw.
Dañ doon jouer play. Bañ jouer play waaw Mbour. Mu yoreel ma 400. Bañ ma xaa jox fan yooyu yëpp, mu bañ ma xaa jox, mu bañ ma xaa jox. Léegi mu jox ma benn ticket pari foot ne ma dama jëndal ma ko.
Waaw.
Ma lekk xaalis bi. Ba ma lekkee xaalis bi, ma daal di daw.
Yow fi ne ñaata at nga am?
Am naa 16 ans.
16 ans. Yow noo tudd?
Zebra Ba.
Léegi bi nga dawee nan nga def?
Ba ma dawee damaa dem Touba. Dem ma nekk Touba, ma xam ne ñu ngi may wër.
Waaw.
Ma daal daw dem Dakar. Ba ñëwee Dakar, ñu xam fu ñu naan buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Am na ay grand yi fa nekk.
Léegi Touba yéen amu leen lu ngeen fa defoon ay toj-toj, sàccu leen fa woon dara wala quelque chose comme ça?
Sàccoon nañ fa dara kay.
Lu ngeen fa sàccoon?
Sàccoon nañ fa benn sareetu mbaam. Jaaxa Jaaxa 30,000.
Saretu mbaam. Mais daara ji bi nga fa nekkee, est-ce que sa papa mi ngi doon ñëw doon la nemmee ko foofu?
Mu ngi doon ñëw kay. Damaa nekk biir Touba. Ma xam fi sama boy bi nii.
Waaw.
Man ak moom ñu xamante.
Saretu mbaam bi nga ne di ngeen ko sàccoon Touba.
Jaaxa 30,000.
30,000.
Waaw.
Kan moo jënd saretu mbaam boobu?
Sareetu mbaam moom benn grand.
Benn waay moom ngeen ko jaay.
Waaw.
Xale yu toll ni yéen ngeen jaay ko 30,000, moom mu jënd ko.
Waaw, ku ñu naan Baye Rahim.
Baara Xim.
Baye Rahim mu la tudd.
Baye Raxim.
Waaw. Ñu ñoo ko jaay.
Waaw.
30,000. Léegi jàpp xaalis bi di ko lekk ba mu jeex.
30,000 ci yéen xale yu ndaw yi.
Waaw.
Ah.
Ñu ñëwaat.
Waaw.
Dem marché Ocass. Ñu ma këf poset.
Nga këf poset.
Waaw.
Foo ko këfee? Buntu Pikine?
Marché Ocass.
Marché Ocass.
Ñu jàpp ñu man ak moom.
Waaw.
Ñu yóbbu ñu si poste ba. Ñu door ñu door yu metti. Gaay yi jox ñu laaj ñu suñu numéro, xaw ma numéro kay joxe numéro am. Ñu woote. Léegi ñu rëcc, ñu daw. Ba ñu dawee ñu ñëw Dakar. Ñu dem buntu Pikine. Ay grand dañu gensloo. Duñ tuxloo heure bu ñu.
Grand yooyu fan lañ nekk, ñi leen di gens loo, ñi leen di tuxloo?
Am na ñu nekk Araday, am na ñu nekk buntu Pikine, am na ñu nekk fii Almadi.
Almadi. Ñooñu nuñ tudd?
Waaw. Am na ñoo xam ne ay naar, am ñoo xam ne ay Pape Robel. Ku nekk la ak ñu lay woowee. Almadi mooy ñun si kaw tali bi la ñuy nekk foofu lekk rond point bi.
Sa yaay nuñ tudd?
Ami Diouf. Mi yaa mu ngi Mbuur. Am naa ñaar, am naa mag ñetti mag. Fa Diop.
Fat Diop, keneen ki?
Kumba Gueye.
Kumba Gueye, keneen ki?
Daouda.
Daouda nan?
Daouda Ba.
Daouda Ba, Daouda Ba ak nan?
Ak Fa Diop. Fatou.
Fat Ba.
Waaw, Kumba Ba.
Ak Kumba Ba.
Ak Ngañ Ba.
Ak Ngañ Ba.
Am naa tamit benn rak bu tudd Mbay Fall Ba. Ñun fii la ñuy fanaan si mbedd bi. Dinañ fanaan ay.
Fan ci Pikine?
Pikine mer cere, fu ñu naan mer cere.
Kan moo leen fay wax ngeen fay fanaan?
Pape Robel.
Pape Robert.
Dañuy fanaan Almadi ci rond point bi.
Almadi, ci rond point Almadi. Kan moo leen fay fanaan loo?
Ay ñoom naar.
Lan lañ leen di laaj ñoom?
Ñoom dinañu laaj pour ñu dem sàcc, ñu dem sàcc indil leen. Tey moo ngi dañ ñoo laajoon pour ñu dem sàcc indil leen. Tey ñu sàcc ñoo ngi jàpp nañu. Dañuy tuxloo, dañuy gens, dañuy lépp lañ ñuy defloo. Dañuy tëddee tamit booy nday. Def nañ tamit benn milieu fële ara day Kolobaan samba am nañ foofu noonu tamit, am nañ ñu fa nekk.
Yow doon nga ànd ak ñoom kon guddi gi di gis ñuy agressé ak yooyu?
Waaw, ñoom guddi gi dañuy jox benn jam. Dañuy toj mbaari, dañu jël benn jam jox ñu ko. Xale yi taxaw Almadi si rond point bi.
Waaw.
Ñoom la ñuy këf seen pochette wala seen kóol daw. Bu ñu toppee fenn rek ñu génne jami rek ñu wàññeeku. Ñu dem jox ko ki ñu yónni. Waaw, sama yaay mu ngi dund, Mbuur la nekk.
Sa yaay
Sama papa tamit mu ngi dund, Mbuur la nekk.
lan moo tax bëggoo ma yóbbule seen kër Mbour?
Su ma demee suñu kër Mbuur damaa ragal sama papa dóor.
Mus na laa jàpp?
Police jàpp nañu kay. Waaye du nekkul fii, nekkul fii de.
Ban police la? Ban police la woon?
Touba la ñu jàppee.
Léegi bi ñu leen jàppee, est-ce que interroger nañ leen, laaj nañ leen yéen fan ngeen jugee, fan ngeen dëkk, comme ni ma ko defee?
Laaj nañ ñu caméra ñu dóor ñu dóor yu metti, man ak booy bee ak yeneen booy.
Waaw.
Dóor nañ ñu dóor yu metti. Si lañ demee tribunal bu nekk Mbàkke ba ñu àttee ñu daan ñuy bàyyi.
Ci
Léegi beneen bi tamit jannatu moo ñu jàppoon.
police jannatu.
Waaw, ba ñu jàppee booy wee ñu tëj ko fa 15 jours. Man tamit waaw, ma booy wee 15 jours.
Waaw.
Man 15 jours. Ñu bàyyi.
Ay fële.
Waaw.
Léegi yow lan nga bëgg yow fi ne lan?
Am ñoo xam ne dañuy dem waxtaan ak sama papa pour mu bàyyi ma bañ maa dóor. Su ma ñëwee mu dugal ma ma liggéey, man bëgg naa liggéey. Su ma ñëwee mu dugal ma ma liggéey, man bëgg.
Sa papa bañ laa dóor, bu la dóoru di nga mën a toog liggéey.
Dinaa toog, du ma demati fenn.
Yow fi ne kañ nga gëj a sangu?
Dañuy toog semaine bi yëpp. Ñun dañuy dem géej, buñ demul géej dañuy dem duñu sangu, dañuy ñëw toog. Buñ toogee dem géej sangu, sedd bi mooy metti suñu yaram bi. Sama yaay sax xam naa damay wër ba sonn.
Toog mais il faut que sa papa bañ laa dóor.
Ba ma demaatee woon Touba, am na ñoo xam ne nee nañ sa papa ñëw na fi di la seet, nee na sa yaay dem na kër gu nekk di la wër, nee nañ gisuñ la. Te sama asma bi daaneel na ma si fàq bii nii quatre fois.
Kon booba gis nga
Su ma daaneelee damay dem hôpital. Su ma demee hôpital ma wax leen taalibe laa, ñoom ñoo may defal benn maska. Su ma defal maska moo wér. Kii bi jàll gàmmu gi ma fekk Tiwaawan sama asma fa la ma daanelee foofu.
loolu wut Tiwaawan.
Tiwaawan ñi ni te nekk te ñuy sàcc loo mooy ñu dem Tiwaawan. Tiwaawan mooy dali ñu dugg si dalu jàmbur yi di sàcc.
Day na war de. Yëf yi daanoogul de.
Si ban lii yamale ko fi.
Daanoogul de.
Te yamale ko fi.
Ah, daanoogul de.
La ilaha.
Te sax c'est que lii nii xale bi ay parents kenn xamuñu nekk ci ay xale yu bari lañu. Noo déglu tuuti rek ñu bokkule.
Guddi lañ fay ne chaque jour lañ fay ne.
Waaw. Ñoom chaque jour ci Almadi bi lañ nekk.
Waaw, suñ fa nekkul arrêt day la ñuy nekk.
Ara day mooy fan?
Ñaay ba tribunal bu mag bi nekk Dakar fa la ñuy ne.
Fa la ñu nekk. Ñoom ay ñaata lañ? Mat nañ 50 personnes.
Bëri nañ, mënoo leen a compter, bëri nañ.
Ñoom fa xamaat.
Waaw,
Foofu la ñuy nekk di agressé ak di leen jëlloo ay kii.
Waaw, di leen di tëddee xale yi. Ay grand lañ, waaw. Am na benn booy xam am na booy ñu fay gaañ sax. Waaw, ñuy jooy. Man benn bis grand bi damaa woo ma daw. Mais xar ku ma doon àndal dañ ko kaa def. Waaye man maa ngi ñaan am ku dem waxee sama papa ba mu bàyyi ma suñu kër, man ma toog foofu noonu di liggéey.
Mu bañ laa dóor.
Bu su ma dóorul du ma fàq, man du ma def dara. Ndax li tax ma fàq, ki ma joteel damaa tooñ. Dama yore sama xaalis bañ ma kaa fay. Mu yónni ma ticket pari foot.
Ci 15 ans.
Waaw, 16 ans mu yónni ma ticket pari foot, ma lekk xaalisam. Kooku nag bu ma dóor ma daw gis ko.
Mais jour bi nga tuxee bon bi, nan la la def?
Sama boy bi moo doon metti te dañoo mandi woon.
Ngay tourné.
Jour boobu mandi nañ mën a kii di tooñ si mbedd si tali yi. Grand yi jàpp ñu. Dóor ñu dóori metti, xëpp ñu ndox, bàyyi ñu. Te boobu yëpp boobu ñu nekkul ñun. Dañu koy defloo. Bu nekkoon man maa lu ma bëggoon ba léegi nii, kon heure bi man du ma nekk si mbedd bi. Sama papa man moo may dóor dóor yi metti moo tax, mais su ma nekkoon ma dóor, xam fa laa doon jàngee naan jàqee pasaane mburu mulaa si mulaa laa doon jàngee.
Yéen bu ngeen indee téléphone, comme bu ngeen xëyee sàcc téléphone, dañuy jël téléphone bi léegi def ko nan, dañu koy jaay.
Ñoom dañ koy dem jaay, ñoom dañuy lekk si xaalis bi, dañ koy jël di ko lekk, ñoom ñoo xool lu leen neex ñu def ko si.
Yow man su ma la jàppee yóbbu, yow bu ma la yóbboo, yow bu ma la fanaan lee fenn ba suba, di nga ma mën a yóbbu ci ñoom.
Soo ma yóbboo ba si ñoom, ma ànd ak policier yi, policier yi mën nañoo gaare fële oto bi, tas buñ tasee man mën naa def lu nekk bañ jàppaleen ñoom ñëpp par kenn kenn, ñoom ñëpp par kenn kenn, te man dinaa la wax kii la ak kii ak kii ak kii ak kii. Buñ jàppee fii ma dem yóbbaale leen beneen, ñu jàppaat foofu dem Pikine, Pikine, Pikine am nañu fa nekk. Bëri ñoom ñëpp moo loo xam seen tur yi.
Lañ nekk wala Ci mbedd mi la ñuy tëddee xale yi.
si mbedd mi lañ ne. Waaw, si ab benn rukk bu ndaw. Tey démb dañoo toog foofu ba paa bi woo gendarmerie mu dàq ñu.
Léegi yow lan nga bëgg, yow léegi lan nga bëgg ma jàppale la ko?
Man ñu dem ñu wax ak sama papa mu bàyyi mu bañ maa dóor, mu bàyyi ma wax ko man liggéey bu ma bëgg, mu defal ma ko, man ma dem toog di liggéey.
Doy na.